Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin.com.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV. Taaxalu leen tuuti, ñu indi leen naafila bis bi.
Ramadan.
Xelcom xéewal wér-gu-yaram moo leen di may naafila bis bi ci 75 440 93 70.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi seetaan Khelcom Matin TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel ga waxtu saa su ne. Mbokk yi, ñu indi leen naafila tey gi, jëlee ko ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu anhu. Mu ne guddi juróom-ñaareel ka, ku ci julli juróom benn rakka, bu ci ne Fatiha ak Kaafiruuna ak Lixlaas, lu ci ne juróom-ñaari yoon, laaya ju ci ne dees na ko ci bindal aw yiw, dana mel ni it ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisi àdduna yépp. Xaraf wu ci ni itam dees na ko ca bindal wala dees na ko ca tabaxal njënd lu rëy ci aljana. Mu ne guddeeg juróom-ñaareel ga, ku ci julli juróom benn rakka, bu ci ne Faatiha ak Kaafiruuna ak Lixlaas, lu ci ne juróom-ñaari yoon, laaya ju ci ne des na ko ci bindal aw yiw, dana mel ni itam ko saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko, incha Allah rabbi, te des na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisi àdduna yépp. Xaraf wu ci ni itam des na ko ca tabaxal njënd lu rëy ci aljana. Mbokk yi, lii mooy naafila bis bi, ñu jëlee ko ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu anhu. Di santaat bu baax ak gërëm waa bitigu Xelcom Xéewal, ñoom ñu ñuy gungi ci liggéey bi. Am ay garab yu baax yu am solo lool, fu waaye nekk rek ci biir réew mi wala bitim réew, incha Allah soo leen wooyee ci numéro boobu ñu doon wax ci commencement ba, incha Allah rabbi da leen mën a jot. Waaye itam képp koo xam ne ni bëgg nga sponsoré naafila bis bi, mën ngaa jaar ci 70 494 73 37, 70 494 73 37. Incha Allah ku bëgg a ànd ñun ci naafila bis bi rek, am ay produits yu jàllale, mën ngaa jaar foofu, incha Allah rabbi, wala sax nga am loo bëgg mu jàll ci Khelcom Matin TV, incha Allah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné.